Rahmatullah. Ma ñëwaat tey ci sama gaay yi. Xadiisu man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér, mu ni ku sos ci suñu diine ji lu ci bokkul, dañ la koy delloo. D'accord. Léegi mafhumul muxaalafa ci xadis bi mooy man ahdasa fi amrina hada ma huwa minhu fala yakunu alayhi radd. Yonent bu ne ku sos ci diine ji lu ci bokkul, dañ la koy delloo. Beneen déggin bi mooy ku sos lu ci bokk, kenn du la ko delloo. Te firnde bi mooy man sanna fi lislaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyaama. Képp ku sos ci diine ji aw sos wu baax, aw sos wu rafet, dangay am ca yiw wa ak yiw ku ko jëf ba yawmal qiyaama. Léegi nag ñoom nee nañ man sanna mooy man ahya, mooy ku dundal ab sunna bu rafet. Mi ngi mel ne nee nañ nga dem ci benn dëkk, waa gox boobu neen dañuy réeree ab sunna bu rafet lañ réere, nga fexe ba xamal leen ko. Léegi d'accord nañ ñoom nag, bul fàtte ni amuñu problème mu xadis yi wër na wala wérul, xam nañ ne xadis bu wér la. Léegi la leen nar a daaneel nag mooy la des ca xadis ba, mooy wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'a fa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawm alqiyaama. Képp ku sos ci diine ji aw sos wu ñaaw, aw sos wu baaxul, di nga am ca bàkkaar ba ak bàkkaar ku ko jëf ba yawm alqiyaama. Léegi man sanna bu njëkk ba ña ngi ko firee man ahya mooy ku dundal, ñoom ñoo ko firee. Man sanna bi mujj bi beneen firil sa su firidul man ahya. Te boo ko firee man ahya, li ngay wax mooy képp ku dundal ci diine ji aw sunna bu ñaaw, astaghfirullah, képp ku dundal ci diine ji ab sunna bu ñaaw, dangay am ca bàkkaar ba ak bàkkaar ku ko jëf ba yawmal qiyaama. Waaye diine ji dafa am ab sunna bu ñaaw. Diine ji yeneen bi daf ci def ab sunna bu ñaaw bañ koy dundal ak ñàkk dundal. Dem leen ngeen jàngi te ngeen génn si li ngeen ne. Bu ñu waxee rek ngeen ni ñu man ahdasa judul jeex. Ah.
Tailleur bu góor buy natt jigéen. Waaw, tailleur bu jigéen de jigéen a ko war a natt. Tailleur bu góor, jigéen guy ñawlu, jigéen a ko war a natt. Tailleur bu jigéen buy natt góor dafa xaraam ci lislaam, dafa xaraam ci lislaam.
Dañ ne gàmmu bidaa la. Ma limal la Ibnu Daqiqul Iid dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Kathir dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Taymiya dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnul Qayyim dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Rajab dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Muflih dafa ne gàmmu bidaa la. Ñii ñëpp ñoo bokk ak Suyuti benn jamono. As-Saxaawi bi nga xam ne dafa bindoon di tontu Suyuti, As-Saxaawi nee na Suyuti day jël ay téere jaabur def ci turam ne moom moo ko bind te bind ko. As-Saxaawi moom nee na gàmmu bidaa la, te nee na Suyuti lu ëpp la muy wax du dëgg. Dem na ba toxal ci Suyuti, nee na Suyuti du wax ko du dëgg. Ci gàttal, Saxaawi moo wax loolu.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Ba demee ci Iqtidaa siraatal mustaqim bi Ibnu Taymiya ci volume 2 ci page 126, moo wax ne fa ta'zimul mawlid wa ittixaaduhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'du nnaas wa yakunu lahu fihi ajrun azim li xusni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de, am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoo ngi koy def, waaye danañ ci amub yool bu màgg a màgg ndax seen jubluwaay bu rafet ak jubloo màggal guñ jubloo màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon saa Maroc, bu dee ñaari Ibnu Taymiya daa am, nga leeral ñu kon loolu benn la. Ñaareel mooy dangaa fenal Saxaawi. As Saxaawi ba demee ci téeram boobu mu tuddee al Ajwabatul Mardiya ci volume 1 bi ci tontu 306, bokk na ci la mu wax: wa bal ya'tanuuna bi qiraati mawlidihi alkarim wa tadharu alayhim min barakatihi kulla fadlin amim, bi xaytu kaana mimma jurriba qaalahu al imam Shamsuddin Ibnu al-Jazari wa min xawaasihi annahu amanun tamun bi dalika al am. Nee na ñi nga xam sax dañ daan toog di gàmmu sax, barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana wàcc ci seen kaw. Ibnul Jazari sax wax ni bokk na ci jagle yi gàmmu am sax, képp ku ko def ci at moom da nga ci am kaaraange. Ba tey Saxaawi toxalee ci Ibnul Jazari moo wax ni wa ida kaana ahlu salibi ittaxadu laylata mawlid nabiyihim iidan akbar fa ahlul islaami awla bi takrimi wa ajdar. Bu fekkee ne chrétiens yi sax ñooy màggal guddi Seydina Isa, rawatina kon jullit ñi ñoo gën a yey ci màggal guddi seen yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nga taxaw fi de fennaan Saxaawi daa wax ni bidaa. Bari ma ci Albidaaya wa Nihaaya bu Ibnu Kathir, volume 13 ci page 137 138, bi muy tarjamal al malikul muzaffar, mu wax ne wa kaana yacmalu al mawlid al sharif fi rabii al awal wa yaxtafilu bihi.
Ixtifalan hailan wa kaana maa dalika shahman shujaan fatikan batalan aaqilan aaliman aadilan rahimahullah wa akrama mathwaahu. Buur bii di buur bu baax bu sell, di buur boo xam ne jàmbaar la woon, di borom xam-xam, daraan gàmm. Te Ibnu Kathir mii ngay wax naan daa wax ne gàmm bi daal tagg na ko ci loolu yi, ba wax sax ni waqad sannafa al-cheikh Abul Xataab ibn Dihya lahu mujalladan fi lmawlid annabawi sammaahu at-tanwir fi mawlid al-bashir an-nadhir fa ajaazahu ala dhalika bi 1000 dinar. Al-cheikh Abul Xataab bindal ko téere bu rëy rëy ci gàmmu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko 1000 dinar. Moom buur bu baax bu sell boobu nga taxaw fi di fen naan Ibnu Kathir daa wax ne gàmm bi daal. Te lii Ibnu Kathir wax ba man ci asyar, loolu la imam Dhahabi wax. Wax na sax ni kaana al xalqu yaqsidunahu min al iraq wal jazira wa tunsabu xibaabu xashabin lahu wa limraatihi wa tusayyan. Nee na bu daan gàmm fu nekk la waay di jóge di teewe bés boobu. Dhahabi sax wax na ni wa kaana mutawaadian xayran sunniyan yuhibbu alfuqahaa wal muhaddithin wa rubbama ata shuara wa ma nuqila annahu nhazama fi xarb. Nee na ko torox la woon moom buur boobu, di ko baax, di ab sunni, sunna si ngeen di woote kii moo ko dégg, bëgg fuqahaa ay lool, bëgg borom xam-xam xadiis yi, te kenn mës a dégg ñu ne dugg na ci xare bañ gañe ko. Léegi nag Alpha, liy jom tey ngor mooy nga bàyyi fen. Fen tax na sa soy tas, fen tax na ba amatoo crédibilité ci biir TikTok bi. Ngir Yàlla doo bàyyi fen. Fen yi gën a garaaw ci fen nag mooy fenal koo xam ne mënta weddi ba na xam-xam bi yi ngay fenal bokk.
Abu Sufyaan dafa tuub ci ñàkk pexe wala? Ah, nuru na ko nag, ndeysaan, nuru na ko nag, ndaxte xam nga xaswatul Ahzab, muy geeru Ahzab boobu ca Xandaq bi mu amee, xaswatul Ahzab bi mu amee, Abu Sufyaan bi Yàlla yónnee Jibril mu ànd ak genn quelques malaaka ñëw fekk yonente bi teg na ngànnaayam, daan na yonente bi da ngeen teg seeni ngànnaay. Yonente bi ko waaw, mu ko ah, ñun malaaka yi tegaguñ de, tegaguñ suñu ngànnaay de. Maam bi malaaka yi ngelaw li malaaka yi xaw a ëf rek dafa déjjati seen néeg yi ak seen cin yañ doon toggee. Abu Sufyaan daal daw, daan li ma gis du caaxaan. Ginnaaw loolu nag ca la tuub. Kon mën naa am daa tuub ngir ñàkk pexe, waaye nag sellal na ak tuubam nag, attention, sellal na ak tuubam ngir maam mujj na sellal. Kon da ngay gis ni kon am nañu dugg ci lislaam ngir ragaloon lislaam ak dooleem ak kattanam, waaye ñu tuub ngir ñu tuub biñ tuubee maam la lay tax a tuub ëppul importance. La am importance mooy noo doxalee sa tuub après, noo rafetalee sa diine après. Moo dañ naan daxala fil islam wa xasuna islaamuhu, dugg na ci lislaam, rafetal islaam. Seydina Omar radiyallahu anhu li ko tax a tuub xam ngeen ko, mooy maanaam affaire deret, rakkam la dóor, deret ji tuuru, mu xool ko rek xelam commencé dellusiwaat, mu dégg alxuraan ji daan ni waa ji jox ma alxuraan ji. Fekk Xabaab ibn Arat mi doon jàngal xale yi, moom bi mu déggee Omar di wax daa dugg ci rondal gi moom ndax tiit. Bi Omar waxee ba bëgg a tuub nag la Xabaab gaaw génn daan ci Omar de gis naa loo xam te nii am nga tawfeex, ndaxte dégg naa yonente bi démb muy wax ne Yàlla dooyal lislaam ci ñaari Omar yi, muy Abu Jahl ak yow, kon mën naa am yow yaa am sens. Kon Omar loolu tax a tuub, waaye ginnaaw bi dafa rafetal tuubam. Ni ki noonu Hamza la ko tax a tuub mooy noonu bi Yàlla bon ba lam defoon, dem gaañ Muhammad, am lu mu def Seydina Muhammad alayhi salaam, du ma ko tudd ndax teggi ni Seydina Hamza mer ci lool, dem ci yoon ko atasubu Muhammadan atu usi Muhammadan wa ana ibnu axihi, ah yaay lor Muhammad te man may doomi frère am. Léegi sax li gën a gàtt mooy lor ma woon boo ma mënee dara def ma ko, te boobu Hamza tuubagut. Daan ne ko léegi sax li gën a gaaw ci mbir mooy man maa ngi dem tuubi. Moo tax suñu tuubaa ne bi Hamza tuubee ak Omar ci lislaam am doole nag, ci lislaam am doole. Kon Abu Sufyaan tuuboon na ngir ragal, waaye ginnaaw bi nag rafetal na diineem, rafetal léppam ba am doom joo xam te ne defal na lislaam rek, muy Muawiya radiyallahu anhu. Ndax it sax am na ñuy wax ni sax ma am ay charte amoon na ci defal Muawiya mu bokk ci katabatul wax yi, mu bokk ci ñuy bind wax yu ma may la sama ala kulli xaal. Wa wajaba sukootu amma shajara baynahum la suñu Musaa Ka wax. Lan mooy àtteb ku toog ci télé di xoromal, maanaam di fen? Dafa xaraam, dafa araam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ab julit du fen, donte danga ko wax ngir xoromal. Moo tax Sëñ Tuubaa mi lim xeeti fen yi ba àggal ci Jawhar Nafiis, Dafa wax ni wa qaala qawmun kulluhu qabiihu wa huwa fi madhabina saxiixu. Am nañu ni fen benn baaxu ci, fen wi defar yépp ci yam. Daal ni man Ahmadou Bamba nag loolu laa gëm, man mooy sama mazhab. Soxna Ummi Kàlla Gueye, boo bëggee dem Sénégal sa jëkkër bañ te moom at mu jot mu dem, te yow toog nga at yu bari demoo. Ah, li feeg mi ngi bañ de moom, li feeg mi ngi bañ mënoo dem de. Waaw, da ngay négocier ak moom rek. Ah, impôt taxi, fay taxi. Xam nga taxi moom daa àndut ak yéene rek, waaye daanaka maam ñi doon xeex asaka ci lislaam ñoo indiwaat taxi rek. Waaw, taxi daal yéene ci sarax rek, yow boo koy def yéene waale ci sarax rek. Ñoom fañ koy def comme dañ la ko forcer yow def ko te nga yéene ci sarax, ñoom fañ koy def ñoo xam. Yelu ràkk bu njëkk boo war a béral yàq na julli ak noo ko war a régler, da ngay béral troisième. Waaw, bu fekkee nga yelu ràkk bu njëkk bi, continuer sa julli rek yow, béral troisième, béralal deuxième bi. Deuxième bi moom na koy béral ndax da nga ko waroon a béral, waaye troisième bi da ko béral de. Continuer sa julli rek, boo paree nga sujjóot xabla salaam, continuer julli gi ba taaye ba war a sëlmal, daal di sujjóot ñaari sujjóot, taayewaat, daal di doog a sëlmalaat, julli gi baax na.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.